Asalaamaaleykum chers internautes, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna wëndal këpp. Yéen ñi safoo di seetaan BM Pro TV saa su ne ñu ciy ànd ak mbégte ak bànneex. Waa Memba Family nag fas yéene wóyalaat lu baax li nga xamante ne moom lañ daan def ginnaaw bu ñu defee lu am solo ci dëkk bu ñuy wax Toor. Ñu jóge Toor dem ci dëkk bu ñuy wax Bayax, jóge Bayax nag dem ci benn dëkk bu ñuy wax Gorom. Gorom nag la Memba Family fas yéene wóyalaat lu baax li nga xamante ne moom la daan def, mooy joxe ay ndogu solidaire. Soo si bëggee am lu leer, topp leen ñu.
مترنما لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان.
Cher internaute, ginnaaw bi ñu leen wonee lu fi jot a jàll, waa Memba Family fas yéene jël ay ndogu jagleen ci chef de quartier bi.
روحي دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك.
Dañ doon def lépp lu ñu dem ay ndogu, day njëkkee ci kilifa gi ba pare. Waaye ñun suñu mbokk yi fi nekk waa Gorom, xëy na ñoom xel bi dafa nekkoon ci lu jàmp ci ñoom ba nga xam ni du ñu sax fàttaliku ne waroon nañu ñëw fii, ñu fàtte ko. Waaw, bi ñu paree nag lañ ne leen comme demoo leen fa woon pour yëgal ko, ndaxte mooy kilifa gi, waroon na koo yëg. Kon ñu fa dem ñu yëgal ko ay xewal, ñu jégalu ko, parce que boo ñëwee ci goxu nit nga samp fa dara ba pare te yëglu ko, da ngaa amee toor. Waaw, dañuy ñëw di jégalu si nag, di indiwaale ay ndogu ak di sàkku waale ñaan rek, incha Allah.
Yàlla boole jéggal.
Amiin, incha Allah, incha Allah. Amiin, incha Allah.
Ginnaaw bi ñu leen wonee lu fi jot a jàll, waa Memba Family fas yéene jël ay ndogu jagleel ko imaamu dëkk bi.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا
Ak bërëb bi nga xamante ne bërëbu jaamukaay Yàlla la, muy jumaa ji.
رمضان ليتك
Ñu gis fi nag mbooloo bu takku, mbooloo boo xamante ne dañoo jóg rek doon benn, jóg tamit def te Yàlla tax. Loolu wone ne képp koo xamante ne da nga jóg pour def te Yàlla tax rek, suñ borom moom da ciy jàpp. Kon ñëpp war nañ mën a xool ci waa Memba Family lu ñu def ci lu am solo. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax nag BM Pro mu ngi fi saa su ne. Donc télé askan bi la, télé ñëpp la. Képp koo xamante ne tamit da nga bëgg a fësal say mbir, lépp lu mu munti doon rek ci loo xamante ne tey bëgg nañu askan bi yëpp gis ko, askan bi yëpp xam ko, donc ñëwal ci BM Pro TV. Aussi tamit am nañ suñu chaîne YouTube, soo demee da ngay taper BM Pro TV rek, xëy mën nga abonné wala nga activer cloche de notification bi, parce que loolu mooy tax aussi tamit ñun ñëpp ñu jëm ca kanam. Kon donc gàcce ngaalaama, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous nag ci yeneen numéro, ci yeneen ñu gën a amati solo, incha Allah, ak BM Pro TV. Kon jaajëf.
رمضان ليتك دوما.
شهر الصيام أنا لن أنساك، فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام، ودعائي كل عام ربي تقبلنا، يا ربي بلغنا بلغنا رمضان. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. كم أهواك يا
Dama lay bàyyi nga présenté wu.
Man maa ngi tudd Maimouna Sy, dëkk Gorom. Man maa nekk présidente commission sociale bu Mbemba Family.
Mbemba Family. Soxna si, mën nañ xam Mbemba Family yan projet lañ mën a xaar tey ci Mbemba Family ak fan lañu mën a xaar tey Mbemba Family?
Mën nañu wax ni que Mbemba Family mën nañ ko xaar fu sori, parce que tey mën naa ni ndogu yu ñu kii débuté nii, mën naa ni moo gën a ndaw si lu ñuy waajal def, parce que ñun bi ñuy démarrer Mbemba Family dafa fekk ni que ñu commencé ko si weeru koor gi, donc ñu am idée joxe ay ndogu comme ça ñu mën a am début bu nice pour mën a àggali yeneen projet yoo nga xamante ne nii après koor gi dinañ mën a réaliser yeneen projet comme ay don de sang, ay may ay vêtements, dem dugg ci daara yi, lépp luñ loo xamante ni rek ci social la rek ñu def ko incha allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di njëkk a wax ne Mbemba Family yëpp am nañu benn cant boo xam ne Mbemba Family la. Maa leen di sant ñoom ñëpp, ci nekk ci kaw ba ci nekk ci suuf, ndax yombul ay ndaw ànd taxawal lu mel nii. Te lii dafa rafet, te kenn ku nekk bëgg na ci bokk, te kenn ku nekk am na yéene bokk ci. Tey bu luy amee dañuy sant, tey di wax ni gàcce ngaalaama Mbemba Family.
Waaw sëñ bi, Mbemba Family depuis que mu commencé ñu ngi gis que ni Mbemba Family ca kaw ca kanam. Ñu leen di laaj lan mooy seen secret, ndax boobu ba tey dafa am ñu nekk seen ginnaaw wala da ngeen touché seen fond? Lan mooy secret Mbemba Family?
Waaw, booloo rek doon benn, bokk gis-gis, di xàccandoo di dóorandoo. Tey Yàlla dogal na benn affaire bi ñu commencé yàggul, mais am nañ benn esprit de groupe boo xam ne muy suñu, moo tax lépp lu ñu song rek dañ koy daan.
Léegi pourquoi yéen ngeen taamu tey jeexaleen seen programme fii Gorom?
Waaw, ndax siège Mbemba Family Gorom la.
Parce que bu ñuy commencé liggéey bi, ñu ngi ko commencé diggante Toor ak Mbijëm. Foofu tamit kenn ku nekk xam ne base Zo Mbemba la. Tey li ñu faral di wax, Mbemba Family mu ngi ci liggéey, mais nag dafa am ku mu àndal, muy artiste boo xam ne muy Zo Mbemba. Te it am ay projet yoo xam ne ñu ngi ci di liggéey. Loolu moo tax ñu commencé Toor, ñëw Bayax. Fii nga xam ne mooy siège bi, lii mënuñu ko tuddee final, demi final laay wax. Déwén mooy final bi, ndax déwén mooy deuxième édition bi, te déwén moom lañuy gis loo xam ne gisuñu ko woon ren. Kon déwén mooy final bi, ndax lii demi final la rek, parce que déwén mu ngi ñëw. Surtout ma mu gërëmaale ñenn ci nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, muy GB, waa Global Business. Dafay rafet bu nekkee ndaw nekk ci dëkk, créer benn entreprise, ay ndaw di ci gis seen bopp. Kon faaw ñu fésal ñooñu seeni tur. Ablaye Diop jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax. Tey loo leen gis muy rafet, GB la. Loo leen fi gis muy taar, GB la. Kon dafay am benn njukkal boo xam ne faaw ñu beral ko GB. Di leen wax ne nag après Korité, incha Allah rabbi, yeneen yeneen ak yeneen muy sunu kanam. Lendemain Korité, incha Allah rabbi, sunu artiste am na benn concert biir. Ñun ñëpp, Mbemba Family bi yëpp dinañ ànd gunge ko. En plus tamit, bu ñu jógee ci Korité bi, dañuy jubal directement ci projet bi lu koy génne. Ñu ngi woo presse bi yëpp, surtout waa BM Pro, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëgg, di wax ni affaire bi rafet na trop. Di leen wax gars yi bu déwén incha Allah dina gën a nice, dina gën a dóob.
Ok.
Mais Mbemba Family forever, yéen ñëpp.
Mounass, lan ngay tëjee?
Di wax alhamdulilah rek. Parce que dafa neexul, kiiwul daal, yombul daal li ñuy def. Ndogu tuur yi, député Toor, ñëw Bayax, ñëw Gorom. Boo gisee mbooloo mi rek da ngay xam ni que yombul. Parce que bëri na, sonn nañ daal, mais sant Yàlla rek. Ñi ngi gërëm ñi nga xamante ne nag ñoo ñu jàppale. Di leen sant bu baax. Di wax ni que di ñaan Yàlla ñu def ko ay déwéni déwéni déwén, incha Allah.
Mbemba Family.